Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Lamine Sow, dëkk fii ci Kër Mali Gambie, di bëgg a wax ci kàddu dëkk bi, ci histoire dëkk bi ak xew-xew yi am fi fan yi ak ñii ñi dëkkal nga xam ne ñoo ñu teg fitna yooyu dal ci suñ kaw. Bu dee histoire dëkk bi, dëkk bi ay maam ñoo ko sanc, di ko sanc, di ko sanc ba ci ki ñuy wax Alaaji Basiru Sekk ci 1962, loolu moo nekk 1962. 1962 boobu bi mu ko sancee, dafa sancaale bële ci Sénégal, muy Kër Mali Gambie, Kër Mali Sénégal. Bi ñu demee ba 1965, te muy 1965, mu def fi jumaa bi. Jumaa jooju bi mu ko defee, mu indi fi benn rakkam koo xam ne rakk la ci moom, ñu ko wax Babou Bator Seck, mu jiite jumaa ji. Waaye teewul it, comme jumaa ji mooy jumaa ji njëkk ci area bi, li ko dalee Baara ba fii, boo jumaa amagul, ndax boo Gambie amaguñu indépendant. Fii ba Makaati jumaa am fi, jumaa yi Bati Ndar moo fi nekk. Bi kooku di jiite jumaa ji, dëkk yi nga xam ne ñoo wër Kër Mali ci Gambie ak Sénégal, lu mel ni Daaru Madi Diallo, lu mel ni Kër Gànda, lu mel ni Kilimaan Guy, lu mel ni Njogoben, lu mel ni Mbalgoox, fii la ñuy jullee jumaa. Léegi ñu wut ay naayib yu dëkk ci dëkk yooyu. Loolu ñu dem ba 1982, Alaaji Basiru Sekk, suñu borom mayoon na ko 13 doomi góor ak ñett yoo xam ne ñu ngi dund. Suñu borom dogal mu jël doomam bi ñuy wax Alaaji Moodu Habib Sekk, indi ko fi, dal di sancalaat Baabu Basiru Sekk moomu Casamance, dëkk mu nekk fa. Ñi dem ba jamono nag li ko jàpp jàpp ko, boo bàyyi ma ngi waaj a génn àdduna, muy Alaaji Basiru Sekk, waaye génn gu àdduna. Alaaji Basiru Sekk nit la koo xam ne mu ngi juddoo Gàmbi, mu ngi juddoo fii dëkk bi ñoo Tayba Wan ci 1909, muy 1909. Waaye suñu borom def ko muy nitu Yàlla koo xam ne sanc na dëkk yu bëri ci Gàmbi ak Sénégal. Ndax am na dëkk bi ñuy wax fii Ngéej ci biir Gàmbi, moo ko sanc. Tayba googu maa moo ko sancoon, mu tas, moo ko sancaat. Mu dem Sénégal di sanc ba sanc dëkk bi ñuy wax Touba Saloum, fa la génne àdduna 1999, muy 1999. Bi nga xamee ne nag Alaaji Moodu Habib moom am na lu ko jàpp, ndax lu ko jàpp mooy Yàlla yónente rek la wax ne moom la garantal ne du dof, am xelam du dem. Waaye ku dul yónente, xut bu samaan nga ak wali yu nga, da ngay xëy dem. Dañoo xëy am xelam dem, ndax lii xel mi dem mi mooy dafa xëy ne njàpp jeex na. Képp koo xam ne gëm nga ko ca loola, da ngay julli waaye doo jàppati. Ñu dem moom yàgg mu ne julli jeex na. Bi mu ne julli jeex na, jumaa ji ñu ci mujj a nodd, kan noddoon la mu wax dafa ne: "Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna habibullaah." Jël moom sëriñ boobu ñuy wax ndigal muy Habib dal di ko remplacer tur yonent bi. Keroog nag la dëkk yi bàyyi njullum jumaa, dëkk bi bàyyi, ñu dindi bunti jumaa jeeg laltu yeeg rajo bi lépp. Bi ñu demee ba 2009 nag, taaw Alaaji Basiru Sekk muy Alaaji Seex Aliyu Sekk, loolu métti ko, mu ñëw ci nguuru Gàmbi wax ak ñoom na leen dëkk boobu de sama baay moo fa def jumaa ja, moo ko sancaat gannaaw bu ko ay maam sancee mu tas, te moo sancaat ci dëkk bi ñuy wax Kër Maali Sénégal. Ndax ñaari dëkk yi bi mu ko sancee, benn bu ne boo ay bool muy robinet ak forage yi amul, dafa gas fii teen, gas fee teen. Ñu bëree bëri ci àdduna bi nag da ngay dégg ñaan dëkkam ndigal ba wala dëkkam Alaaji Moodu Habib, waaye Alaaji Moodu Habib sancu dëkk, tabaxu jumaa, ndax bi ñuy tabax jumaa ji boobu 9 at la am, comme 9 at mën tabax jumaa. Dëkk bi sañ-sañ bi mu am ca bële, kuy doomi Alaaji Basiru Sekk am nga ko ci. Am na ku ñuy wax Abdoulaye Seck, mu ngi ci mbooloo, mu ngi nii, mooy caatam sëñ Basiru Sekk. Waaw, su ko defee ñoom ñooño léppi sariya dañ ko soppi, ndax fi may waxee yow duñ julli, bu dee woor weer wi day feeñ ba am 9 fan ñu doog a wax mu ngi feeñ. Bu ñuy kori it ñu am ñu kori ba am 9 fan ñu doog a kori. Tabaski noonu. Fi may waxee yow xaraf ba nañ ko xaraf 20 at ak nangam yi xarafuñ, ba nañ xaraf. Fi may waxee yow ñoom ku yor jabar am nga nekkaale, ku yor jëkkër am nga nekkaale. Sida bi dox ci Gambie ak Sénégal foofu lay jógee. Fan yi maa ngi dégg ñuy wax ci ñoom ci réseaux sociaux yi di wane ne maanaam ñii nekk fi ay sénégalais lañ yoo xam ne Alaaji Seex Aliyu moo leen fi indi, dàq la ñuy def mën nañ 83 at, 83 at. Ñoom koo fi indi woon na ko fu sa kër baay nekk du la ko won. Ki ñuy wax benn foos, ki ñuy wax Alaaji Sekk, nga xam ne léegi mooy seen alkaali, mooy seen borom dëkk, Daaru Wanaar la juddoo, bi mu ñëw fi am na 30 at, te ay waajuram moo ko fi indi. Ki ñuy wax Daam Sekk ak Abdou Bamba Sekk, te seeni waajur moo leen fi indi, ñu ngi dëkk Màkka ñi ngeen. Ki ñuy wax Alaaji Gay, nga xam ne seen mag ñi la bokk, mu nga dëkk Guyaar gële. Ki ñuy wax Baylaay, ñi ko wax Abdoulaye Sukóori, ndax bokk na ci seen aada, boo fa duggee rek Sekk ngay sant, noo mën a sant ci àdduna bi, boo demee rek Sekk ngay sant, Sekk Sekk. Ba pare it, comme ni ma la waxee ne boo amee aw tur dañ koy soppi wala ñu yokk ca. Ki ñuy wax Baylaay, ñu ngi koy wax Abdoulaye Sukóori, waaye Baylaay tudd, Koungheul la dëkk. Ñu bëree bëri ci ñoom daal dëkkuñu fi. Tey bu demoon fekk ñu nekk 100 nit, 95 yooyu kenn dëkku fa. Booy wax na nga dégg ñaan suñ dëkk bi, suñ nangam, suñ am na ku ñu Amar Gaye, Moom dafa xaw a jàng tuuti français, ñu ne mooy seen intellectuel, mu nga dëkk Dagga Seko gële si côté Kaymoor, si côté Grand Touba Saloum, Dagga Seko, Amath Gaye. Fan yi maa ngi ko gis ci réseaux sociaux, maanaam suñu dëkk bi nañu delloo. Dëkk la boo xam ne dafa neex ci bakkan, ndax amul lenn lu ñuy tere ci lislaam. Lépp lu lislaam tere daganal nañ ko. Nangami xale yu góor yoo xam ne ci Gambie ak Sénégal ñu ngi fa te seeni waajur ne fa di bànneexu, ndax jigéen moom nu la neex amee ko. Waaw, dafa dagan, jigéen moom nu la neex amee ko. Drogue bi it fa lay jógee. Waaw, loolu man maa ko wax, man Lamine Sow, maa ngi yor njàpp, jarul ma fen. Waaw, ñun nag lii xew barki démb, ñu lakk sama kër man Lamine Sow ba mu jeex takk, lakk kër alkaali mu ngi nii, muy Moussa Seck, nga xam ne baayam moo nekkoon alkaali dëkk bi, borom dëkk bi. Fan yi baayam gaañu matagul 2 weer ci cet baraxlu bi, moo nekk alkaali bi, dañoo lakk këram ba mu jeex tàkk. Kër imam bi muy Serigne Ousmane mi nga xam ne moom la fi Alaaji Cheikh Aliou teg mu nekk imam bi, dañoo lakk néegam. Lakk yooyu nag ñaari lakk, ñetti lakk la. Alarba ci guddi dañoo lakk, ajuma ci fajar ñu lakk, loolu yëpp ñu koy weddi. Dimanche ci yoor yoor nag, seytaane man leen ruux leen, ñu dikk ci dëkk bi ci gam dara kam mu jël essence di sotti di taal. Loolu moom kuy parent ak civil ak góor ak mag ak jigéen ñëpp ko gis. Waaw, boole ko di dóor nit ñi. Am na fi ñoo xam ne dañoo gaañ, xëy na dañoo génn ñu ko ne moo leen ne diw mi dañ ko gaañ. Waaw, di dóor nit ñi, ndax la ko waral mooy ka ca bokk nekk Ndakaaru, ka nekk Kombo, ka nekk Thiès, ka nekk fu mën a ne, ñun ñëpp fi daje woon, nga xam ne ëpp nañ ay junniy nit. Mais ni ñu naan sàngara dugg ci dëkk bi di dóor nit ñi di leen sànni xeer. Loolu nag métti nañu métti goo xam ne ndax dëkk bii ñoom li ñu bëgg mooy yilif fee yilif fii, te nee naa la kenn nit moo ko sanc muy Alaaji Basiru Sekk. Ñoom fu ne naa kenn raxul leen, te bañ fay def ñoom nga dégg ñaan Yaya Jammeh leen génne, Alaaji Seex Aliou leen génne, ñoom dëkk boobu fekkoon nañ fay jullit, waaye ñoom ñu ne duñ dëkk ku du jullit. Ci seen ak fumiste nag ak seen seytaane jamono yi dégg naa ñi fay dem, man dew moof nañ ne ñi nga jënd ay sijaada ak satala, boo demee ñu naan nitu sariya nga mën ngay julli, déedéet. Li leen génne fii dañ ne duñ julli, keneen du julli. Yaya Jammeh dóoru kenn ne génne leen. Yaya Jammeh doful. Yaya Jammeh ba Banjul gee mu nekkoon ay coojang fa, muy ay jullikaayu catholique. Adduna bi julli di, àdduna bi mën na 7 million milliards, julli di matuñ 2 milliards. Bon dof rek mooy wax naan fii du ma fii, fii ku du julli la fi ne. Waxuñ loolu, ñoom ñoo ne duñ fi julli, keneen du fi julli. Bañ demee fee ñi fa doon julli dañ leen génne. Li may wax mën na seede, am na ku ñuy wax Modou Mbaye mu ngi ci dëkk bi, fa la jógee ñëw. Am na ku ñuy wax Dan Mbaye mu nga Farafeñe. Am na ku ñuy wax Ibrahima Seck mu nga Serekunda, ñoom ñoo leen génne dëkk ba. Waaw, Gambie fii ñoom ñu ngi ci seen matuwaay bu baax, ndax ñi lakk bëccëgam ndara kàmm laa la wax, ñaari lakk yi xewoon guddi, li Gambie di wax CID yi, bi ñëwee laaj ku ko lakk, ban time, kan nga suspect ne moom la, ñu ne ah wax dëgg Yàlla, donte yaakaar nañ ne ñoom la wala gëm nañ ne ñoom la, doo mën a wax ne ñoom la, ndax jàpp leen téye leen. Waaye ci dimanche ji nag nga xam ne dafa ne danga dangaa rek ñu lakk, ci la waa Gambie képp kuñ su gis ne xam ne yow ci lakk gi nga bokk, ñu jàppale ba jàpp ci 14 nit ñi nga makaati. Sénégal nag ba fi ñuy waxee ñun ñii xamaguñ ndax jàpp nañ wala jàppuñ, te la ëpp criminel yi gën a rëy ñi nga fa, ndax bas mi nga xam ne mooy seen sëriñ, nga xam ne moo wudu Modou Nafi, Modou Nafi mi nga xam ne mooy sos yëf yi, Modou Nafi mi nga xam ne moo sos yëf yi, bas di ab taawam, bas moom moo ne dem leen ci kanam, maa ngi ci seen gannaaw. Mu ànd ko ak Daam ak du Bamba ak Xilimaan ak Aji Gay, Alaaji Sekk ak Yéereeg Aliou Ngéej ak Modou Aliou Modou ak Adama mi dëkk Bamba. Ku ci wax rek li ma gën a métti bay laay, ku ci gën a, li ma ci gën a métti, ku ci wax rek naan suñ dëkk bi dañ bëgg a dellu suñ dëkk bi. Billaahi wallaahi tallaahi, man la mi somaa nga yor njàpp, dama la ne boo leen andi woon 190 bi yëpp, wax la ne ñi dëkk sangam lañ dëkk Sénégal, dëkk sangam dëkk Sénégal, daañ bi ñu bëgg a dellu si. Ñun bi ñu nee fii suñu kër yi yëpp ñoo ko tabax. Man sama kër ay néegi ñax la, ñeent, 14.
14 nit yi ñu teg loxo ci dëkk bi lañ leen fa tege wala dëkk bële lañ jàpp?
Suuf si Gàmbi ci lañ bokk, bokkoon ci xeex bi, dëkk ci dëkk yi, ñu xool leen, topp leen ak oto ba ci seen kër yi, ñu jàpp leen. Am na si ñoo xam ne sax Farafeñe lañ dëkk.
Ci ñoom am na ñu jàpp ci ñoom.
Waaw, moom laa la, 14 yëpp ci ñoom lañ bokk, ci xeex bi lañ bokkoon, ñu doon taxal di dóor di sànni di saaga. Waaye suuf si Gàmbi ci lañ dëkk nag ñoom. Ñee nag am na li gën a garaaw, koo ci gis mu ngi yor ñaari carte d'identité, carte d'identité Sénégal, carte d'identité Gambie. Ay rebelle dëgg lañ, loolu man maa ko wax. Waaw, nit lañ ñoo xam ne amul lu njëriñ ñaari réew yi, ndax dëkk boo xam ne jigéen nu la neex amee ko, loolu mu musiba naaru laay la. Sida bi ci réew mi, billaahi wallaahi taala, bu ko ñaari réew yi dànkaa fi dana fi rey nit ñi. Waaw, sida bi li ma la wax ni gëstu ko ba mu baax, maa la ko wax, man du ma sosal kenn. Waaw, xale yu góor yu bari ak yu jigéen yu tës seen i bokk dem fa nekk fa di bànneexu. Loolu ñu tuddee daara ji du daara, soppi nañ njàng alxuraan bi bu yàgg, alxuraan soppi nañ ko bu yàgg. Nañ ne it li ma lay wax ni samay nopp la dugg, ñoo ko wax ma dégg. Nañ ne seen sëriñ bi muy Moodu Nafi, ñi ko wax Moodu Habib, ñi naan Alaaji Moodu Habib, ñi naan Ndigal, nañ ne mooy foos, moom moo jiitu yonent bi topp Sëñ Tuubaa doo ko topp. Loolu doy na murtat, billaahi wallaahi taalaa ñoo ko wax, te loolu la ñuy doxal. Ndigal daal muy Moodu Nafi, nañ ne moo jiitu yonent bi tegu, Sëñ Tuubaa doo ko tegu. Billaahi wallaahi taalaa ñoo ko wax. Li may woo ñaari réew yi mooy ñii fiñ dëkk du dëkkuwaay, ndax lay du dëkkuwaay mooy sëñ Bassirou Seck bi mu ko sañcee fee dafa am ñu fa nekk, fii am ñu fi nekk, bu moom ñaar yëpp boo Gambie ak Sénégal amuñ indépendant, ñëpp di tënku ci genn kàddu gi, di jullee ci benn jumaa bi. Biñ demee ñoom nag ba jàpp ne dañu war a moom ñaari réew yi, te ñoom fu ne nii liñ bëgg mooy yilif bii yilif bee. Benn Ñoom ñu toog, kenn du leen rax, ñoo ne fa ñoo xam ñi toog fii, toog fii, ñoom continuer. Bu loolu amul, ñu jëlee leen fi, yóbbu leen Casamance wala ca àll Kédougou ba wala feneen. Bu loolu amul nag, fitna moom, bis bu ñu déggee ku fi dee, bu mu leen bett, ndax ñëw ci kër nit di sànni xeer, di saaga, di dóor, di sotti pétrole ba ci kam dara kàmmu. Su nguur deful dara, beneen yoon na nga bàyyi sa xel ba kenn du la fekk sa kër di la def loolu, ndax bisab dund di bisab dee. Ah, man lam yemul bi sayfi yemul bi xayri, ku deew ci jaay des dee ci leneen. Ay gor, ay julli di bay, di dundee, di jàngal Alxuraan, di julli, di jàpp, ay doomi takkoo yoo xam ne nekk fële di ko di la empêcher, di la def leneen, loolu moom du mën a nekk. Suñu bakkan yi lañ ci teg. Ñun dëkk bi amuñ fi benn intérêt, gisu leen fi usine, gisu leen fi géej, gisu leen fi lenn, bàyyi ñu fi dara. Ay néegi ñax lañ moo fi nekkoon, ña fa dëkk matu doon juróom-ñetti kër. Ñu ngi naan nag ñu ngi ci 100 kër ak lu ne ñuy wax. Waaw, li mën a xew daal, fee kenn raxulee. Alaaji Basiru mi ko sañcoon, sañc fii, mu ngi fi bàyyi 13 doom. Ndigal moom kenn kanaa mooy doomam. Xàkki moo nañ fee, nañ toog bàyyi ñi ne fi, ñi ne fi. Mënuñ ko, ñu dem ci forêt Casamance wala fee forêt Kédougou ba. Ñaari réew yi daal ñu ngi may dégg, suñ deful loolu, lu fi xew ñoo xam. Lakk gi xewoon barki dem nag moom, bu neexee Yàlla, bu ci nguuru taxaw, dootu amati suñu jëmm, kanaa ñu dee. Waaye fekk la si sa kër di sotti essence, di dóori yet, da nga fexe bu la balaa lay rey nga rey ko, bu neexee Yàlla. Moodu na fi mi nga xam ne moom la fi Alaaji Basiru indi 1982, muy 1982. Booba fokki na mu mokkal Alxuraan, dem Makkatal Mukarram, bàyyi ma ko yóbbu Makka, takkal ko ñaari soxna, indi ko fii, boo ko gune taalibe. Alaaji Basiru ku bëri nu taalibe la ci frontière bi Gambie ak Sénégal. Mu ne da leen Laylatul Qadar kër Muhaali di fa gàmmoo, di fa dem di ko siyaare, ndax dëkk ba dekki. Moom moomu nag moo dem ba jamono mu ne julli jeex na, koor da nga woor 9 fan, mu ne weer waa ngi doog a teru, xaraf amatul, ku am jabar na nga am nekkaale, ku am jëkkër na nga am nekkaale. Loolu nag du lislaam. Am nañ kaaba ci àll bi, boo ko laajee autorité Gambie bi wala ñu dëkk ci dëkk bi wala keneen mu mën a doon, ndax tableau bu rëy lañ fa defoon, bind ci ay bindi arab, wane ne boo ko wëree nangam am nga Makka, am nga xaj, am nga nangam. Kaaba la, mu ngi fii ci gannaaw tali bi, bu ñu fa demoon ma wan la ko nga filmé ko. Yaa ngi dégg? Waaw, kaaba daal am nañ ko, ne aji Makka amatul. Boo leen gisee seen yére yu rëy yi ñu takk ay maxtuum, nga jàpp leen ay murid, dootuñu ay murid, ndax dañ ne la nekkoon Sëñ Tuubaa ci moom la ñëw, ñu ne Sëñ Tuubaa doogatu ko. Màggal jeex na. Li ma la wax ni maa ngi yor njàpp, billaahi wallaahi taala, gàmmu jeex na. Seen i soxna du ñuy tëñ, seen i góor du ñuy xaraf. Comme jabar am nga nekkaale, comme jëkkër am nga nekkaale. Nañ ne lu la ñu def ci àdduna ci ñoom, ñu ne na nga ko réglé fii, ndax yomal xiyaam ñoom dañ dugg àjjana bi xëyri xisaab. Jumaa ji balaa ko Alaaji Seex Aliyu mu baax mi di ko yeesal, boole ko jullite Yàlla yi, dencukaay niiw lañ ko defoon. Bu nit dee dañ koy, boo sëriñ baa ngi dund sax, li ma la wax boobu moo dund fi mi nga xam ne mooy seen sëriñ, mu ngi dund. Bu nit dee dañ ko dugal ci jumaa ji, bu amul glace, amul dara, 3 fan Yàlla muy nëb. Li ma lay wax ni maa ngi yor njàpp, billaay wallaay taalaay, mu ne ndigal amagul, parce que dafa dof te xamuñ ne dafa dof, ndax ku dul yonent rek mën nga dof. Li gën a bon mooy kilifa ko dof. Waaw, dafa dof. 3 fan mu ne ndigal jotagu, ñu téye ko fa ba mu nëb, ñu dem suli. Li dee ci dëkk bi ci nit ñu dëkk Sénégal ak Gambie, kenn xamuñu toll. Amoon nañu fii néeg bi ñu xaar Yàlla, nga xam ne bi nit ki feebaree moom moo lay jox saafara nga naan, boo wéru ñu ne toogal ci néeg bi xaar Yàlla, boo dee ñu suli. Li ma lay wax nii, seen heure demal, boo fa demoon léegi nga leen ban waxtu nga yor. Fi may waxee yow maa ngi yor 11:59 minutes, muy 11 heures yu tegal 59. Boo leen laajoon ñoom fu ne nii ay juróom, xaw ma juróom-ñaari waxtu, juróom-ñetti waxtu mu ngi doog a jot. Seen montre yëpp loolu lañ ko réglé. Waaw, nit lañ ñoo xam daal, yahuudi bani Israël laa wax de, ñoo ñoom benn lañ. Te ñoo ñuy woote woo ak jullit Yàlla, ma ci gën a naqari na ñuy woote woo ak murit, duñ jullit, duñ murit, leneen lu ñu doon nañ ko. Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi woote Gambie ak Sénégal, ñi leen jiite muy Alaaji Adama Barrow, Alaaji Macky Sall, nañ taxaw ci lii. Suñ ci taxawul mën na yegg foo xam ne du leen neex, du neex kenn ci àdduna bi. Ñun jàng nañ Alxuraan, wax nañu ne laa ikraaha fii diini qad tabayyana rushdu mina ghayy. Da la ñuy waxati lakum diinukum waliya diini. Dofuñu, jinne jàpp ñu, ñu naan fii kenn ku fi julli doo fi ne, ku fi woor doo fi ne, du loolu de. Ñoom ñoo waxoon ne kuy julli du fi ne. Bañ demee fee nekk fa ñoom kenn it, ndax fekk dax nañ fa, fekkoon nañ fa ay jullit. Ñoom it neen ñoo fa continuer nekk fa. Kenn ngi nii, Modou Mbaye. Kii baayam bokkoon na ci ñi nekk borom dëkk ba, ndax ka njëkk a nekk borom dëkk boo wax Ilimaan Faynte Cissé lañ koy wax. Gannaaw si gi ñu ko da ko def ba bàyyi ci ñu ko wax Moussa Mbaye, moom mi fa la nekkoon bi ay rakkam ak ñu bari ñu ngi ci yëf ya. Ba mu ne man lii wóolu moo ko, xalaatu ma ko, damay nekk sama njullit yàgg lañ ko ne kaay dem. Soo yéexee rek ñu def ko lu bon. Li ma lay wax nii, génn nañ ko, génne keneen, génne keneen, génne ñoom it nee na bokk. Ku ca bokk daal Sekk ngay sant, photo sëñ ba kañ wax ne mooy seen sëñ bi moom ngay yore. Sekk ngay sant, xam nekkaale, doo xaraf, doo tinji. Alxuraan soppi nañ ko di niru murit te duñ murit. La newoon Sëñ Tuubaa mu ngi ci moom. Loolu man maa ko wax te ñoom ci lañ nekk, Yàlla xam na.
Mbay.
Mu mel ni yow yaa ngi woon fële ca daaray Ndigal ja, ndax mun nga ñu ñëwal lu xew foofu?
Waaw, mën naa leen see wax lu leer, ndax man moo doon suma sëriñ, moo doon suma sëriñ. Maa ngi moom ñu fi bokkoon nekk. Na 82 bi muy ñëw fii, fi la ma fekk, si la ma papaam boole ak moom, ma nekk fi ak moom ba bi muy changé lépp, maa ngi fi ak moom. Waaye ni la ko sëñ Lamine waxee, noonu rek la.
Diine, waaw, diine ji nga xam ne noonu la ko suñ borom rëddee woon, teg ko ci alquran, li xaraam mu def ko ci, li dagan mu def ko ci, way julli.